May bis nañ bàyyi di wut n'importe qui te di ko dénk sa doom.
Luy loolu?
May bis xale bi ndekete man ki ma jël yaakaar ni nunu la, dëmm la, on peut dire ça.
Luy loolu yow?
May bis xale bi sax timis day yuuxu, fu ma dem ñu ne ma daam ku ko téye, sa guddi moom du nelaw.
Attends ma chérie, xaaral xaaral ma xool sa, parce que man yenn yi daf may tiital te man doo nga nekk ci kër gi. Kan mooy dëmm, sa doom ji wala nunu bi?
Nunu bi. May bis xale bi yaram bi day tàng cër. Un jour dama jàngi, jànk bi woo ma ba so xama ñaar la, jànk bi dafa kër gi ak nunu bi tey xale bi.
Waa.
Jànk bi woo ma ba sonn ne ma diw bi ma jotee, ne ma diw sa doom ji de dafa feebar. Man ko feebar lu ko dara? Munu ma yaram baa ngi tàng, ñu ngi koy yóbbu hôpital. Xale bi bu ñu demee hôpital
Tapote leen suba dinaa tijji commentaire tey maa leen pine.
Suñ demee hôpital luñ gis dara. May bis xale bi kenn xam lu ko fat. Jànk bi daal un jour ma taal garabu seytaane, may bis.
Waaw.
Sama yaay moom ko jox, ma ne naa ko taal isay xool. Gis nga jànk bi benn pat bi moo réer, benn patu daal bi moo réer, mu koy wëri ji ne day ñibbi.
Waaw.
Day ñibbi, mën naa la wax village bi mu dëkk sax, mu ne day ñibbi. Ma ne ko doo génn kër gi.
Fu mu dëkk?
Sama ginnaaw Saalum.
Ginnaaw Saalum, waa.
La dëkk jànk nunu bi fa la dëkk. Benn agence moomu booleeg moom.
Waaw.
Maay bisi jànk bi di wër daalam, gisul daal bi, ne sama daal dafa rëy, sama daal. Gis nga may bis nañ bàyyi kuñ gis jox ko seen doom yi. Jusqu'à maintenant xale bi du nelaw guddi. Sama jàng yàqu na. Da koy jox ween mi mu lànk du nàmp. Fu ne yóbbu naa ko.
Te boo demee lan lañ lay wax nga ne?
Mohamed, su ma demee hôpital duñ gis dara. Bu dee ma dem si wàllu faju olof, sama yaay mu ne ma daa am lu ko téye. Xale bi am na 6 mois mënul toog ba léegi.
Eh.
Jàng toog mënu ko, tëdd rek lay def. Maa yëkkati maa def dara.
Te hôpital Hôpital nee nañ ri amul dara dara dara.
Gisuñu dara, normal la, santé, bonne santé la nekk. Maa ngi ainsi ma jaaxle, sama jàng yàqu na, sama jëkkër mi ngi jaabante hôpital te gisuñu dara. Sëriñ bu ñu dem mu ne ma ndaw soosu, ndaw soosu, wër nañ ko ba sonn.
Pardon.
Quinze bi mooy loolu.
La ilaha illallah, yow ku la boole woon ak nunu bi, agence yi?
Fu ma xam dem naa fa. Agence yi ñoo ma boole moom. Sama benn xarit mu ne ma wol agence bi.
Waaw, mais agence yi duñ la wax fu ñu dugg.
Moom la nunu comme que mooy loolu.
Normalement dinañ am ay coordonnées wala.
Woo naa agence bi, ki ma booleeg moom mu ne ndaw si gis na koo gis, gëj naa liggéey si, ñibbi na. Loolu la ma wax. Maa bis ainsi dama jaaxle. Mouhamed day jooy guddi gi, xuma la laa war a def. Te xale bi nodd lay bañ a dégg nag, nodd.
Mais est-ce que duñu xaar, est-ce que du dafa am retard rek pour toog wala yooyu, parce que xale yi bokkuñu.
Man Maay bis xale bi ba muy dooguy judd, maay bis dara jottu ko, dara jotu ko.
Toog bi kay Laay wax toog bi.
Xale bi du toog benn. Xale boo ko joxee wenn du nàmp. Ainsi sama ma sama yaay dina ma feral ko, xale bi du nàmp.
Ah, bu nàmpul mu ngi lekk leneen wala.
Ainsi dama sonn. Maanaam loo ko jox affaire bi furit day génne ay furit si gémmiñ. Comprendre nga li ma la bëgg a wax?
La ilaha illallah.
Timis lay bañ. Maay bis dama sonn, mooy sama taaw Mouhamed, timis lay bañ. Ma ne woon naa woote pour wax leen bàyyi leen ko leen ku leen boole ngeen jël ko di ko dénk seen doom yi. Àdduna bi dafa tëradi. Sama jàng yàqu na, sama doom feebar.
Ah, yow kay dundoo jàmm massa nga xam ne Tijaan boppam rek Bu ma gisee ne ça va pas sax damay dof, waxuma la ak yow mii di dund lii.
Ainsi may bis dama jaaxle. May dem ba hôpital, may gis duñ gis dara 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 dara, te xale bi du nangoo nàmp, du man xawma suma tee damay tiit ne lan laa def Yàlla pour am lii.
Ah, defoo dara Yàlla ma chérie.
Comprendre ma Comprendre ma dara.
Defoo dara Yàlla, defoo dara Yàlla de.
Sama taaw, sama taaw, sama taaw, may bis.
Ndeysaan.
Ainsi dama jaaxle. Jànk bi wóor fu ne maa ngi koy wër bu mu mun maa wax lu mu def sama doom, xawma. Nunu bi xawma lan la def sama doom.
Waaye yéen jànk bi fan la dugg Yéen jànk bi fan la dugg?
Nunu bi.
Nunu bi waa.
Xaw ma, woo naa agence bi ci boobu lañ ko gëj a gis. Woo naa ko, appel bi dem, sonn naa de.
Waa yow ñi lay wax ne moom jànk bi moo def dara sa doom ji, ñoom mënuñoo fa def dara ñoom si seen côté.
Sëriñ bi mu mujjee dem bi nekk fii ni Cambérène nee na ma carrément na jànk bi ñëw, nunu bi na ñëw.
Waa kii nee na yoroo photoom te yow yoroo photoom.
Nunu bi na ñëw.
Ah, waaye bu dee yor na photoom ñu accusé ko à tort na.
Yàlla man xaw ma, maa ngi bëggoon dem police waaye damaa xam ne su ma demee police lan laay wax.
Looy wax policier yi? Sama jànk bi dëmm la. Ban police moo lay kii loolu? Ban police moo lay faale?
Xale bi mu xam ne du nelaw, may gis imagine du nelaw, du nàmp, moo ko jox fur bi lay génne ba pare bët yi des fois day xonk cuy.
Ma chérie, yóbbu ko yóbbu.
Alxuraan soo ko tegee.
Yow xanaa yéen xanaa amu leen cosaan yéen, yow seen waa kër?
Am nañ cosaan, sama moom am nañ cosaan. Mais juste que ñoom wàllu rab lañuy kii, mais wàllu ay affaire yooyu moom duñ ko kii.
Waa doo ko Yóbbu leen ko Casamance, ma chérie.
Xanaa loolu sama jàng sama deuxième année laa nekk may des.
Yóbbu leen ko Casamance. Casamance Affaire yooyu moom laal doomu jàmbur moom yooyu noonu ay nañ ci de.
Incha Allah.
Yóbbu ko Casamance foofu mën nañ ta fay bi bëriwul.
Merci Man kay du question xaalis, xaalis moom du question, parce que li ñuy fere chaque jour hôpital clinique mooy loolu, xaalis kay du problème, mais sama doom na wér, na Mouhamed wér rek laa bëgg ainsi.
Incha Allah dina tane, ma chérie, incha Allah.
Merci.
De rien, courage. Ii, la ilaha illallah. Hee, lii de bu dalee sa doom mooy da ngay dof rek benn yoon, mooy da ngay dof rek.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum bés bi.
Aleykum salaam.
Génn léegi. Man daf ma dal si sama taaw.
Ok, la diva.
Mais nag du ma ne jànkam bi def na wala deful, je saurais dire. Mais man sama doom bi ñu demee xool ko, fas moo ko jàppoon.
Fasu la?
Dafa am ñuy takk ay téere yu baaxul, loolu si ëmb la lay jàpp.
Lii loolu?
Bien sûr dafa exister. Su fekkee da nga ëmb protégé woo, am na ñuy takk téere yu baaxul. Loolu mën na jàpp sa doom su juddoo, day tax du nàmp.
Ah bon?
Day jooy. Bien sûr, man sama taaw léegi elle a 12 ans.
Attends, expliquer parce que comprendre ma li ngay wax nii, comprendre ma ko.
En fait dafa am nit yoo xam ne dañuy takk ay téere. Téere yooyu c'est pour les femmes enceintes.
Ok, mooy téere yooyu ñuy def ci baat xaw ma, ñuy def nii xaw ma.
Du nit yu baax. Waaw, yooyu yow pour protéger la, yow mi nekk enceinte la.
C'est ça, waaw.
Léegi dafa am nit yu bon yoo xam ne dañuy takk yeneen téere, c'est pour ñuy rey sa doom.
Kuy def loolu, kii lay takkal téere bi? Ah, ñoom ñooy takk téere.
Personnes. Effectivement, ce sont des personnes de mauvaise intention.
Ah.
Waaw, su fekkee yow bi nga nekk enceinte na, yow tu ne t'es pas protégé, demoo takk fas yi auto protection, yow boo amul chance loolu dafa lay jàpp, day jàpp sa doom.
Ah bon, yéen nag may jàngal lu ma xamul woon de.
Man daf ma dal si sama taaw.
Ah ouais?
Bien sûr, def na presque 15 jours man xaw ma si dara, muy jooy muy jooy. Benn nit moo ñëw suñu kër, sama xarit yaay, mu ni kii fas yi ñoo ko jàpp.
Ah.
Si lañ ko yóbboo Mbuur, fu ñuy wax Sonko Kunda, ñoom ñoo ma ko dindil.
Ah, joolaa yi la déggal loolu. Sonko Kunda.
Waaw, Sonko Kunda ñoom ñoo ma ko dindil, Mbuur lañ nekk.
Waaw, ma ne ko joolaa yi la dañoo aay ci yooyu.
Dama xamul nag ndax moom nunu bu muy wax ou pas, du ma ne moom la, du ma ne du moom, mais na xool ndax du loolu daal, na xool ndax du loolu. Waaw, loolu moo taxoon may woote, waa.
Mais dama ñëwoon sama kër papa. Man sama yaay day wute. Léegi nag ma fekk muy xuloog sama yaay, sama doomu baay bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag ma jël xuloo ba ñu jote, mu daal ni ma: yow bi nga xamante ne yaa sa mag bi bokkoo leen baay, sa nijaay ko jur, mooy sama taawu yaay.
I
Yaa ngi dégg? Mais li ma si jaaxal may bi si ba mu ko waxee loolu, ñëpp a ngi taxaw, mais kenn réagirul daal, ñëpp a ngi mel ni ku choqué daal. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma bëgg a wax?
Waa.
Comme si que kenn waxu ko daal ni ko li nga wax du yoon wala di même sama yaay tamit deful benn réaction. Tamit sama mag bi pour man ñoo bokk ndaay ak baay. En plus li ma si gën a jaaxal, sama mag bi dafa nduroog sama nijaay boobu noonu, dafa nduroog sama famille yaay daal. Dañ ko daan wax naan ko: yow nduróo ak sa rakk yi, affaire yooyu, yow sa famille yaay nga nduróo.
Sa nijaay boobu sa lanu yaay la?
Yaa ngi dégg? Moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Eh.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag man affaire bi jaaxal ma, xaw ma ba xam noo ko war a wax sama mag bi, xaw ma wax. Laaj naa ko sama yaay, sama yaay ne ma loolu affaire xuloo la, xuloo moom xuloo la. Mais man dama seetlu bi ma ko waxee daal, ñëpp a def, ñëpp a noppi.
Def silence, mel ni comme si ñëpp ko yëg.
Def silence, waa kay, waaw, comme si que waa kay yaa ma gën a xam. Léegi nag affaire bi jaaxal ma. Man su ma xoolee sama mag bi moom, sama nijaay rek laay gis, ma foog ni nag deret la moo mel noonu. Mais man daal affaire bi moom jaaxal na ma trop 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 trop. Te jour boobu mu koy wax, sama mag bi nekk fi, sama mag bi dafa liggéey, moom fekkewu ko. Ba mu ñëwee tamit kenn waxu ko dara. Man nag maa ko bëggoon a laaj ba xam moom, waaye moom dafa mel ni xamu si dara sax nag. Wax dëgg Yàlla. Mais man daal affaire bi jaaxal na sama doom baay, moo ma ko wax ne ma ki nga yaakaar ni mooy sa mag, yéen a bokk ndey ak baay, bokk leen ndey ak baay, sa nijaay moo ko jur, laajal loolu sa yaay.
Hii.
Loolu la moo
Kaa bi dans na. Mbaa du sa nijaay kon dafa sàkku sa yaay? Ah.
Ah, maa bes man daal jaaxle na loolu daal, mag na sama juddu, ndax kooku moom mooy sama taaw yaay, topp ma si moom, am na keneen ko topp si moom avant man.
Ah.
Am kon loolu man fekkewu ma ko, waaye tak ñi nga xamante ne ñoo ko fekke, ma laaj sama yaay, sama yaay ne ma loolu affaire yi xuloo la, xuloo moom xuloo la rek, lu xam ne bu la ko waxee sa xol jeex rek mu wax la ko. Mais man daal sama xel mi dalul dara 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 dara. Maa bes man xaw ma loolu tax ñu sonal sama yaay, xaw ma loolu tax ñu sonal ko, ndax chaque jour dañuy xuloo ak moom, sama yaay du réagir, du wax, fu mu toog leen toog ñu koy wax lu ko neex, ñu koy yàq lu ko neex, mais moom daal du wax dara, dafa sedd. Xaw ma nag ba xam loolu lañ ko xamal, xaw ma daal qu'est-ce qui se passe.
C'est bizarre.
Mais man daal jaaxle naa.
C'est bizarre.
Ah, c'est bien. Man nag ma ne ba xam ma wax ko sama mag bi wala déet, ndax boobu ba léegi def na une semaine.
Ah, kon sa mag ji fekkeew ko moom?
Dafa fekkoon jour boobu mu liggéeyi, fekkewu ko.
Non, non, bul ko wax dara, ma chérie. Bul wax dara, parce que surtout que amaguñu lu ñu ci leer. Danga ko koy wax nga perturber ko rek pour rien. Parce que amaguñu preuve ne xel ne bon, xaaral ma bañ a wax sax, parce que mun nañ jàpp ne li mu wax dëgg la, pardon.
Mais
Parce que bu du woon dëgg ci saa si saa si noonu noonu, ñëpp dinañ dal, non seulement dinañ dal ci kawam parce que dina choquer ñëpp, te ñëpp dinañ xam ne day sos, ñu weddi, waaye kenn waxul, mel ni comme si tout le monde était au courant sauf yéen ñi.
ñëpp ñëpp waa kay Ñëpp waa kay, mel ni ñëpp ko xam, ñun ñoo ko xam.
Waaw kay.
Waa kay.
Nag mun nañ jàpp ne dëgg la de, ma ne ko mun nañ jàpp ne dëgg la de, franchement parlant, ah.
Léegi nag est-ce que du loolu lañ xam pour sonal sama yaay, di ko koñe, di ko xam ndax sama yaay lu mu wax ñoom leneen ki doom, sama doom baay dañ ko sonal, dañ koy wax lu nekk, mais sama yaay fu mu toog du bouger. Man est-ce que du loolu mooy handicap am ba nangu taw wax Réagir.
Peut-être. Peut-être dafay bañ mu réagir, dëgg bi feeñ te par rapport ak yéen ay nawleem ngeen, moo tax day préférer écraser plutôt que mu réagir, parce que danaan bëggul yéen, xam nga rek, par rapport ak ay kan moo bëgg say doom xam loolu, kenn bëggul loolu, ma chérie. Dafa doon lu loo xam ne dafa diis, dafa doy waar. Te seen yaay mënu leen koo génnee ci kër googu ngeen yóbbu ko feneen, comme famille am dañoo doy waar.
Léegi sama nijaay boobu Sama yaay kat sama mag la, sama beneen mag bu góor bi moom am na kër ba tuxu, waxoon na ko mu ñëw foofu noonu, moog jabaram kese fa nekk, tabax na kër, waaye moom dañu ko mënuma tuxu, bàyyi fi sa papa, en plus dañu mag du tux. Ñu wax sama mag bi sax waxal ñu ko benn appartement si kaw pour mu ñëw foofu noonu, mais moom daal dañu mën dafa bàyyi baa bi di ñëw.
Ah.
Te dañu mag tamit du tux.
Loolu tam ku ci mën dara, ma chérie, xam nga loolu kenn mënu ci dara.
Loolu la lañ wax.
Ah, loolu kenn mënu ci dara, sa décision yaay la.
Yaa. Léegi sama nijaay bi mën naa waxtaana moom wala jaru ko?
Loo ko bëgg a wax ba xam affaire yi dëgg
Ah, laaj ko situation bi, ni ko kii li mu wax ba xam nu mu fa demee wala wala jaru ko wala.
Ah. Man de gëmuma mu wax la dëgg bi, mais tu peux toujours essayer, hein, ma chérie. Essayer pour voir, je pense pas que ne dina la wax dara, n'est-ce pas?
Waaw, baax na.
Moom mu ngi fa woon, sa nijaay bi?
Sama nijaay bi nekk foofu, beneen kër la nekk, beneen kër la dëkk. Man maa bëggoon a dem këram rek waxtaan moo am na famille essence, beneen kër la nekk noonu, mais parfois day ñëw si kër gi noonu rek, mais beneen kër la dëkk foofu ak famille.
Ah, posé ko question bi nga xool déjà, même bu la waxul dëgg bi, ci réaction am rek di nga xam ba xam dëgg la am du dëgg. Danga koy laaj rek, nga ne ko: "Nijaay, man dafa am loo xam dafa tëj sama bopp bi." Bu la nee lan la, nga ne ko keroog dama doon xulloo, nga wax ko affaire bi comme ni nga ma ko nettalee nii, nga ne ko man nag dama bëggoon xam, laaj naa sama yaay, mais nag bu ko wax sa laaj nga sa yaay, parce que mun na laa laaj ba xam laaj nga sa yaay.
Danga ko naan damaa bëggoon balaa dara di xew, balaa may wax ak kenn qui que ce soit, ma ñëw laaj la ba xam lii may dégg dëgg la wala du dëgg. Par rapport ak déjà boo ko expliquer histoire bi rek, di nga gis moom bu fekkee dafa tiit, choqué wu et tout ça, di nga xam ne lii ñuy wax dëgg la. Bu amee une minute de silence, dëgg la. Fekkee ci saa si da koo weddi rek te amul benn minute de silence, xamal ne loolu noonu dëgg la, ma chérie.
Baax na waa, léegi après lu ma wax dinaa la revenir, incha Allah.
Xamal ne du dëgg, pardon. Bu fekkee ngaa ñëw rek weddi nii te amul benn choc, bon, dina choqué wu le fait que ñu jiiñ ko ko, mais bon, nit ki daal boo amee seetlu, am na noo xam ne bu ko nit ki waxee rek di nga xam ne lii dafa ko choqué wala pas du tout.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, andi ñu suite bi, dégg nga, ma chérie, s'il te plaît.
Incha Allah, merci.
Waaw, bisous ma chérie, je t'en prie. Ih, genre secret de famille yu diis yu doy waar yi. Allo, oui.
Ça va, noo def?
Ça va.
Bien.
Léegi mu commencé di ma proposer ay affaire genre pour ma tëdd ak moom ak yooyu noonu.
Waaw.
Mais bu demee ba ma xam ne que ni man damaa commencé refuser yooyu noonu. Après su la commencé wàññi ci man, dégg ma ko. Mais benn jour fekk ne man ak moom dañ doon flirter et tout. Mu bëggoon a forcer dugal awraam bi ci man daal. Mais ce jour là dama saigné, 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 saigné ba tiit.
Da ngaa nàcc, ma chérie, waxal si kii balaa TikTok di tëba, s'il te plaît. Attends, ma mën a comprendre parce que Comprendre ma cas bi.
Waaw, damaa nàcc.
Nga ne yow da ngay génn ak benn waay, da nga mës a di sëy wala musoo sëy?
Non, mosuma sëy.
Yow musoo sëy, da ngay génn ak benn waay.
Waa.
Ci génn boobu ngeen di génn yéen ñaar, ñaata temps ngeen génn avant mu lay laaj sa bopp?
Avril la ak 2 mois yooyu lañ def.
2 mois ngeen def rek mu lay laaj boppam, mu lay laaj sa bopp, pardon.
Waa.
Dafa marié, célibataire?
Marié.
Marié. Mu ne dafa bëgg a tëdd ak yow, nga bañ ba nga bañee mu commencé di jël ay distance am, di teggi tànkam daal ci relation bi.
Waa.
Waa, léegi?
Léegi man li ma jaaxal mooy benn jour man ak moom dañoo nekkoon di flirter yooyu noonu. Mais dañuy flirter noonu rek mu bëgg a forcer awraam ci si man. Après man dama tiit jug, mais bi ma tiitee ba jug noonu dama gis ne que ni dama commencé saigner, mais saigner bu baree baree.
Da nga commencé di nàcc, ma chérie, nàcc s'il te plaît.
Waaw, dinaa ci, pardon.
Waaw, am problème.
Pardon, dinaa ci. Mais affaire bi dafa bari woon ba jaaxal ma. Man sax bi mu commencé dama tiit ne ko ay genre da nga jël sama daw ak yooyu noonu, mu ne ma ah côté mu bari, mais affaire bi dafa bari bari ba tiital ma. Après une semaine après nag ma feebar feebar bu métti, ma am.
Kon awra bi mujjul dugg?
Non, duggul.
Ok.
Parce que dafa commencé forcer rek, ma daal di tiit, daal di jug taxaw rek. Après ma gis ne que ni maa ngi saigné, mais dafa bari tellement. Léegi ma gis ne après dama suma biir da doon metti, ma feebar feebar bu metti ba dem hôpital. Après ñu ne ma naa def écho. Bi ma defee écho yooyu noonu, ñu ne ma que ni kyste laa amee et tout. Faaw ma dindi ko et tout. Mais man ci ma jaaxal mooy maa ngi gis samay règle, mais dama gis sama ventre bi mel ni luy waaj a di jug daal, genre comme si bu ëmbee yooyu noonu. Depuis loolu nag sama xel te genre xaw ma ba xam dama ëmb wala loolu mën naa
Est-ce que du kyste bi moo def noonu, moo gonfleel sa biir bi? Je sais pas ba xam kyste. Je pense que ne kyste day gonfleel biir bi.
Loolu laa xamul nag parce que du ma cee commencé woon a tiit.
Non, bu ma chérie, gis nga surtout Waa, saignement bi, gis nga yooyu noonu yëpp di def noonu, demal hôpital nga wax leen ko.
saignement bu bari bi yooyu.
Demal hôpital nga, parce que kyste day gonfleel biir. Da nga gis yenn saay nit biiram gonflé, ñëpp foog ne dafa ëmb, nit ñi sax di ci bàkkaar, te Yàlla peut-être xam na ne xamul sax lu góor di sax, mais kyste wala kii yooyu mooy def sa biir bi parce que dafay màgg ci biir, day màgg ci biir.
D'accord.
Li muy gën a màgg nag, sa biir bi di gën a arrondiru.
Li tax mu jaaxal ma nag mooy xam nga su ma dem
Fibrome la, je sais pas. En tout cas kyste fibrome, je sais pas. En tout cas bu mu ci mën a doon rek day gonfler sa biir bi. Man moom amee naa woon fibrome, mais gonfler lu woon sama biir bi. Kon nag kyste laa foog ne moo koy def, je sais pas.
Kyste lañ ma wax sa hôpital bi.
Kyste la, mooy gonfler bi, kyste la.
Saignement bi dama jaaxaloon, mais xam nga mënuma dem ne leen que ni lii moo kii, lii moo indi cause saignement bi, kii nàcc bi, pardon.
Maa ko duulee noonu.
Loolu moo ma jaaxal si hôpital bu fekkee dañ ma laaj exactement la moo ko causé yooyu.
Ok, man je te conseille, ma chérie, nga dem hôpital. Bul toogaale yii, gis nga yii nii, parce que sa biir bi nu muy gonfler noonu, parce que waa ji déjà daanuwul sa biir aana bi, n'est-ce pas?
Non.
Waaw, waa ji daanuwul sa biir aana bi, cela veut dire que ma chérie, mun dara munu faa xew, mën ni yu génnul kay, kon mënu laa ëmbal ci li ma foog.
D'accord.
Dama xool gynécologue nga expliquer ko, ñu gaaw a jël kii bi, kyste boobu wala fibrome boobu, je sais pas, ñu gaaw koo jël en charge balaa muy ëpp loxo, ma chérie, muy yàq sa kii yi, sa biir bi ba doo mënati maara day taale amati doom.
D'accord.
Jug ci balaa muy trop tard, dégg nga?
Incha Allah, merci.
Voilà, courage ma chérie, je t'en prie. Bisous.
C'est gentil.
Allez, bisous. Eh, ay kyste ak ay fibrome, surtout fibrome. Fibrome mooy def, gis nga, booy gis say règle day métti tellement. Eh, fibrome moo métti.
Ça va?
Benn jour daanu naa suñu classe lycée ba, lycée Pikine, ñu ngi may dégg, mus naa fa daanu, ñëpp tiim ma, may sport nii, sama biir bi, sama règle yi, sama tànk yi dam rek, ma daanu, supporté tuma. Ay non, dafa métti, da ngay mel ni kuy accoucher ak a saf. Allo?
Coucou ma puce, ça va?
Coucou ma chérie, ça va et toi? Ak a métti.